Asalaamualeykum yéen mbokki Touba, yéen ñi bëgg lal yu rafet wala armoire bu rafet wala angal bu rafet wala coiffeuse, ñëwal ci seen atelier menuisier bois waa kër Serigne Saliou Mbacké Ndoka. Ñoo ngi nekk fii ci Daaru Minam ci ñaari Baay Faal. Ku fa ñëw loo bëgg ci lal bu rafet wala armoire wala chaise wala table, loo bëgg rek te menuisier bois di ko liggéey, incha Allahu rabbi boo ñëwee ci waa kër Serigne Saliou Mbacké Ndoka danga ko fa fekk.
إلى خدمتي إلى ميل جنتي نبي له على جناني مبوء.
Boo ñëwee ci atelier menuisier bois waa kër Serigne Saliou Mbacké danga fi fekk ay ndaw yu xarañ te man seen liggéey, ndax dañ koy jàng ba man ko te am yar ak teggin. Boo dikkee danañ la dalal, teeru la, teral la, te njëgga danañ la ko defal ci nim gën a xéewale. Waa Touba, ñëw leen ngeen daw si ci waa atelier menuisier bois waa kër Serigne Saliou Mbacké.
ومن له قلبا مجاهد كفاني
Yemuñ ci loolu, lépp loo xam ne danga koy liggéey lu jëm ci dénk te menuisier bois di ko defar, boo ñëwee ci atelier menuisier bois waa kër Serigne Saliou Mbacké danañ la ko liggéey ci ni mu gën a selle, ni mu gën a jàppandee. Ñoom daal seenub liggéey rafet na. Daw leen ngeen ñëw ci atelier menuisier bois waa kër Serigne Saliou Mbacké nekk fii ci Daaru Minam ci ñaari Baay Faal. Maa ngi ñaanal seen sang ba Serigne Saliou Mbacké, Yàlla fayal ñu ko, yàlla na Yàlla yokk leeram te taal ci barke. Serigne Saliou Mbacké daal mooy ka Musaa Ka doon wax ne mboolem lu dooni saalihiin ci soowu jant mbaa feneen, yal na Saliou di seen jant bi tiim waa xarnu bi. Yal nañu Yàlla fayal Serigne Saliou Mbacké seen sang ba, yal na Yàlla yokk leeram te taal ñu ci barkeem. Jërë ngeen jëf.
كما قال للمنى.